Nañ leen bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ne yéen suivre site internet bi di Bambilor Info. Tey nag dañoo dikk ak yéen ci buzz du net, li gën a fës ci réseaux sociaux yi. Ñu doore ko ak coow wala Boy Djiné bi nga xamante ne rëccoon nañu daal di koy jàpp. Waa ji nag moom di wuyoo ci turu Abdou Faye mi nga xamante ne nii jàppoon nañ ko dimanche bi ñu génn. Moom nag li ñu nemmeeku mooy ne dafa xaru ginnaaw bi nga xamante ne nii jàppoon nañ ko ci coowal Boy Djiné. Ñuy xamal ne moom Abdou Faye dafa bokkoon ci complice Boy Djiné yi. Ginnaaw si nag loolu dañoo jàpp ne moom Abdou Faye dafa daal di xaru ginnaaw bi nga xamante ne nii jàppoon nañ ko ba defoon ko li nga xamante ne moom moo di garde à vue ci commissariat central bu Dakar. Moom nag ab papam mu ngi yëkkati ay kàddu di xamal askan wi ne moom doomam jub rek la daal di xamoon ci moom ba ni mu génnee àdduna. Bu ñu jugee ci coowal Boy Djiné, dañuy waxati ci leneen, muy coowal soxna si di wuyoo ci turu Dieynaba Traoré. Ginnaaw bi nga xamante ne nii ab néewam fekk nañ ko ca filaawo yu Tiwaawoon Pël ya. Moom nag ay mbiram ba tey yoon ma ngi cay def li nga xamante ne moom moo di liggéeyam. Ci loolu sax ñu ñuy xamal ne yoon jot na tegagum ci affaire Dieynaba Traoré boobu ñaari waay yoo xamante ne nii fekk nañ ci moom ñaari téléphone Dieynaba Traoré. Bu ñu jugee ci affaire Dieynaba Traoré wa tey dañuy daal di wëy ak yéen li nga xamante ne mooy coow wala Pathé Sène bi nga xamante ne nii wër na ci réseaux sociaux yi, ginnaaw bi nga xamante ne génn na def ab sortie di wax ci li nga xamante ne mooy série boobu nga xamante ne sénégalais yu bëri rafetlu wu ñu joué bom ca joué. Ginnaaw bi nga xamante ne nag ca série boobu ma ngi ca nekk ak benn xale bu jigéen di fonanteeg moom ak di raayanteeg moom. Moom nag Pathé Sène, bañ ko tàllalee suñu ay micro, li mu xamal sénégalais yi mooy loolu ab théâtre dongu la, te loolu sax nag daa matul ay minute, lu toll ci 10 secondes dongu lay toll. Sénégalais yi nag yu bëri ñaalu nañu waxu Pathé Sène yooyulee, ñu naan sax lu jëm ci wàllum fóon ak li nga xamante ne moom moo di ay raay, réew mi dañ ko war a tere ci li nga xamante ne moom moo di théâtre yooyulee. Bu ñu jugee ci coowal Pathé Sène, dañuy daal di wax ci lu jëm ci événement bi nga xamante ne Wally Ballago Seck moom la fa seeni tëgg foofe ca Grand Théâtre. Moom nag Wally mu ngi xamal askan wi ne loolu du benn télé boo xamante ne nii daf koy def li nga xamante ne moom moo di direct, waaye aussi du benn site internet boo xamante ne dina daal di def li nga xamante ne moom moo di direct boobule, à part li nga xamante ne moom moo di ay page, li nga xamante ne moom moo di ay page YouTube am ak li nga xamante ne moom moo di page Instagram am. Bu ñu jógee ci loolu nag, dañuy daal di dem foofe ca diwaanu France ak président Macron mi nga xamante ne am na benn waay boo xamante ne mbéjoon na ko ab mbéj bu dal. Ñu ngi xamal nag ne waa joojulee dañ koo daal di jàpp. Biñ ko jàppee ba noppi, dañ ko daal di tëj lu toll ci 3 mois yoo xamante ne ni du ko tëdd benn yoon. Réew mi nag ñu bari ñu ngi ci yëy yàbb di wax ne loolu sax est-ce que du ab mise en scène. Bu ñu jugee ci coow wala Macron, dañuy daal di wax ci leneen lu jëm ci ab nouvelle boo xamante ne wàcc na ci Faramareen bi di Amady Badiane, di fecckat ci Wally Ballago Seck mi nga xamante ne ni takkatina jabar ginnaaw bi nga xamante ne amoon na jabar ba daal di mujjee divorcé ak moom. Moom Amady Badiane nag jàpp leen ne amatina beneen soxna. Bu ngi noonu, loolu moo gënoon fës ci réseaux sociaux yi. Ñu leen di ñaanal rek ngeen am kenn ak jàmm.